Ah, da ngay la xam yow après interview da ngay am parole quoi.
Merci beaucoup, waaw, loolu laa bëgg a xam, waaw.
Non, maanaam interview boobu boo ko defee pare, après agent officier ICE bi nga dajal foofu.
Waaw.
Kon bank account bu ñu la ko mayee, bu la ko banque bi mayee, sa papier maye la ko, da nga ko war a mën a tijji. Ça veut pas dire que boo ko tijjee nag xaalis dafay dugg. Mën nga ko tijji, man sa benn xarit envoyé la xaalis wala keneen envoyé la xaalis, loolu du dara. Immigration du mës a dem like juste pour kii di la check out ci biir système bi fii nii si bank système. Loolu immigration du ko def quoi. Like damaa bëgg gaa xam ni immigration ak banking system yi ñoom communiqué wuñ, à moins que nga def benn action bu terrible, à moins que nga def crime, à moins nga def dara, voilà. Ñoom duñ la check out. Yeah, comme bank account amul ragal bu lay ragal lañ tijji bank account wala affaire yooyu noonu, parce que da ngay laaj nit ki Zelle, muñ la non, aw ma Zelle la, moo tax ma ne aw ma bank account. Bank account mën nga ko am, mën nga, c'est pas dire da ngay demander asile rek que yow asile dafay am doole faal. Dama bëgg gars yi xam ne asile maanaam nekk defoo immigration clandestine. Asile ak immigration clandestine bokkul. Asile ak sans papier bokkul. Asile moo ëpp doole sans papier fuuf, bokkul. Loolu foog gars yi xam ko. Mais gars yi sénégalais yi, surtout sénégalais sax, ñun sax dañuy am mentalité: oh man li may def nii c'est illégal. Li ñuy def nii c'est très légal. Signé ay traités internationaux yoo xam ni Amérique da kaa signé, beneen pays signé ko. Loolu c'est très légal. Moo tax
Parce que y a des réfugiés américains. Y a des réfugiés américains. Dañoo bëriwul.
Ngeen am ay carte foot, ngeen am ay social sécurité, ngeen am leneen ak leneen leneen, parce que c'est légal, c'est très légal. Loolu jarul gars yi di ko tiit. Loolu jarul gars yi te américains yi ñoo la gën a xam la moo tax après 150 jours ñun la mën nga apply pour working permit, parce que xam nañ ni boo nekkee asile nekk États-Unis da ngay soxla support. Boo amee sa working permit, boo amee sa working permit moom, ah, sa bank account def sa tur lépp, def sa direct deposit, looy commencé liggéey, sa direct deposit lépp di dugg foofu, ñu xam ne yow mii yaa ngi liggéey si dëkk bi, nekkoo fi, nekkoo benn charge si dëkk bi quoi. Parce que ñoom lu ñu bañ mooy kenn nekk charge si dëkk bi, koo xam ni dëkk bi moo ko yoral lépp. Loolu lañ bañ. Mais comme que yow yor nga sa working permit, yaa ngi liggéey, tijji sa bank account, da ngay xoolal bu taxe jotee ndax fayal taxe, ñu xam ne yow yaa ak américain yi yéen a yem quoi. Loolu dafa am solo. Gars yi dañ koy ragal, mais jarul ragal quoi.
Parce que bu dee dafa benn activité boo xam te ne nii c'est activité boo xam te ne c'est gauche, xam nga, maanaam ak lu ñuy tere wala soit yenn somme d'argent yam te ni mooy loolu. Mais pour nga tijji ko tranquillement sans rien du tout, loolu mënoo tijji compte banque la ñu la aja tijji nga compte banque kaay fii.
Non, man loolu laa doon laaj.
Waaw.
Pourtant sa dernier rendez-vous mooy individuel bi mun la defalee comme exemple nii, mën nga ko defee interview comme nii quoi, distance.
Par internet quoi.
Waaw, bu la neexee mun nga jéem a wax pour def ko jàkkaarloo, toog ak moom siis bi.
Bon, dernier sa individuel, loolu nekkul yow yaa koy décider quoi, noo ko bëgg a defee. Tribunal mooy xool nu ko bëgg a defee, principalement en personne là de face to face. Mais si jamono yi nii, depuis corona ba léegi, gis nañ ñu ngi koy def par kii quoi, par internet, par ordinateur quoi. Parce que benn case yi bëri na ñaar amoon restriction Covid 19, xam nga coronavirus ba léegi geexul. Nit ñi vaccin yi ak soit virus bi mënatu leen dominer noonu ak yenn kii yi nii jël ak yooyu, comme te ni peut-être virus bi nekkatul virulent quoi. Mais corona mi ngi, maanaam virus boobu ça existe jusqu'à présent. Bañ na ko sax boo waree am green card léegi sax, boo def visite médicale bi sax, vaccin contre coronavirus sax, Covid 19 sax mi ngi si. Ah, ok, mais juge yu bëri aussi ay mag lañu quoi.
Moo bee du si dara quoi, comme du am comme jàkkaarloo bee kii bi nii du amul lenn loo xamante ni mën na si yàqu quoi.
Comprendre bu lan ñàkk fan.
Comme exemple jàkkaarloo bi ak kii bi quoi, comme boo jàkkaarloo moom nu mu war a jëlee temps ak yooyu noonu, du si loolu, du si dara de.
Non, jël temps, ñàkk jël temps, loolu ça dépend sa dossier, ça dépend aussi si yow. Astafurlah, ça dépend. Si ñoom, si ça dépend si jugement bi ñoom. Ban nan caractériser ce dossier, ban ban espèce, ban maanaam sa dossier nan la ban caractère la am. Ba ñoom soit dañuy jël tout le temps pour àtte la, wala soit ñoom procès nan lay demee foofu. Loolu moom kenn mënu ko définir quoi, ba xam temps bi lay def wala def temps bi.
Ok.
Non, non.
Mais beneen bi quoi, comme exemple boo apply kii nii. Ñaata temps nga war a toog, comme exemple nga war a mën a jot lettre boo xam buy wane ne carrément yow jot nañ sa, gis nañ sa apply working permit yooyu noonu?
Bon, boo dug sa working permit, boo ko dugalee di nga toog, mën nga toog une semaine nga jot lettre bi. Wane jot nañ ko. Mën nga toog ba 2 semaines ba 3 semaines.
Mën na dem ba un mois, ça dépend centre. Des fois am na centre yoo xam te ne nii dañuy bëri ay documents. Am na yenn état yoo xam te ne nii maanaam traitement bi day gaaw parce que bëriwul ay dossier quoi.
Waaw.
Comprendre nga?
Comprendre naa, waaw.
Youssou, working moom, ah, képp ku koy dugal, na ko dugal kii quoi, na ko dugal online, moo gën a gaaw foofu. Ku ko mën a dugal online, na ko dugal online quoi.
Dugal online quoi.
Boo ko dugalee online un jour, da ngay dugal online, boo xëyee dinañ la envoyé receipt, sa receipt number nga envoyé wan ni la jot nañ ci quoi. Online moo gën a wóor sax, moo gën a wóor, moo ëpp traçabilité quoi.
Online mooy ban?
En ligne quoi, par ordinateur, affaire yooyu quoi.
Par ordinateur moo gën a gaaw, moo gën a yomb quoi. Ça prend même pas 10 minutes. Ça prend même pas 10 minutes.
Si avocat bi laa ko yóbbu woon de.
Ah.
Ne boo ko yóbbee ci avocat bi, wax ko mu dugal ko online rek, moom mën na ko dugal parce que da lay créer, foog mu xam sa email ak affaire yooyu, créer la compte, dugg ci affaire, dugg ci wala moom mën na.
La plupart sa avocat yi noonu lañuy liggéey, ah. La plupart
avocat yi, yeah, avocat yi si boppam dañoo am compte immigration, ñoom mën nañoo utiliser seen même seen propre compte, dugal la sa application quoi.
Parce que USCIS, booy tijji compte USCIS ak compte, dañ la laaj ba xam yow représentant nga wala ban wala groupe nga wala nangam nga wala individuel nga quoi. Parce que xam na ne am yow tamit mën na jël compte, am compte USCIS nga te c'est des personnes autorisées ñu siy liggéey. Mooy li nga wax noonu quoi, bàyyi kii, bàyyi góor, loolu am na solo.
Lenn moom dinaa ko waxaale quoi, mooy gis nga instant bii nii nga xam ne élection yi dafa teeru quoi, élection États-Unis dafa teeru. Boo xoolee sax, ñi nga xam ne dañuy apply pour kii nii, pour nationalité, am kii nii passeport, seen application day gaaw parce que gars yi dañoo bëgg gars yi am nationalité. Voté lañ bëgg. So même juge, c'est la même chose pour juge, parce que asile boo ko déposé, topp processus ba processus bi jeex, nationalité mooy indi bi quoi, di nga am nationalité au finish. So lu may conseillé mooy képp ki nga xam ne changé goo sa case wala nga yaakaar wala nga xool nga am juge ba pare, juge bi nekk ay 10 %, 5 %, affaire yooyu noonu, boobu wóorul quoi. Loolu généralement da ngay nekk si république, benn état boo xam ne républicain lañ, ay républicain lañ. So demoon ci état boo xam ne ay démocrate lañ, ñooñu ñoo gën a ëpp pourcentage. État bi nga xam ne démocrate lañ, généralement fu ngay ëppee juge, ay juge yoo xam ne ay juge démocrate lañ quoi. Juge démocrate yooyu noonu ñoo ëpp lu ñuy joxe, dañuy dem ba ay 36 %, ay 40 % wala ay 25 % minimum. So loolu tamit na ko bàyyi ba na ko gars yi bàyyi xel.
Loolu moom am na solo quoi, loolu am na solo parce que am na benn juge bu nekk kii North Carolina, waa ji moom xam naa moom boo demee mi si live bi mooy juge 26 % bi.
26 %.
Am na juge bu nekk North Carolina, juge 26 %, juge 26 % lay may, da ngay réewe bëgg a dee. Ak éthiopien yi ñooy di yëgal réet yi, dégg ngeen, il faut nee des fois parfois soudanais yi ak éthiopiens yi ñooy yëgal réet yi quoi. Bon, mais daal doy na war quoi. Ak kii nee na kan xam man ngay xanaa man ngay waxal non kay, est-ce que yow la kii mu ni man New Orleans baax na wala non, xaw ma quoi. Mais loolu après dina si def benn live spécial quoi, ñu xool réet, mais réet aussi ça ne compte pas benn instant, ça ne compte pas à 100 %.
Quoi léegi man dama dugaloon asile, mais si biir asile bi dama dégg barki démb bi ngeen di def live, yow ñoom Pa Moussa, ngay expliquer kaaw Sa Touba xaw ma, waaw kaaw.
Kaaw Touba.
Kaaw, waaw, kaaw Sa Touba bi nga doon expliquer ne bi mu demee jàkkaarloog juge bi, dafa xool moom asile bi mu dugal ak bi juge bi yor, xam nga bokkul quoi. Si li nga doon expliquer noonu. Waaw, il paraît.
Non, dama.
Nga ne te pourtant bien maîtriser na asile am xaw ma, mais maîtriser na asile bi mu dugal. Mais bi mu demee ba si juge bi, il paraît que ni maanaam liñ ko bindal xaw ma ak moom li mu yóbbu bokkul quoi.
Bon.
Su ma juumul daal, yaakaar naa xaw ma noo ko expliquer ci noonu.
Bu dee yaa ngi déglu bu baax. Nekkul asile bi quoi, maanaam moom dafa wax ni am na jabar. Léegi moom bi muy remplir document bi ci bi ñu koy remplir document bi moom bi ñu koy njëkk a defal. Moom nee na am na jabar, mais bi ñu koy reporté waat di ko dugal pour dugal ko fële ci tribunal bi. Maanaam section boobu, situation martiale bi quoi. Moom dañ ko wax ni ko foofu amul jabar. De bu dee ba si juge bi laaj ko ni ko am nga jabar, mu ne ko non. Amoo jabar, mu ne ko am naa jabar. Léegi nag loolu noonu Bokk na si li ko indi déséquilibre.
Léegi nag man problème boobu noonu dama dégg nga ko doon expliquer keroog quoi. Bi ma déggee nga expliquer ko léegi, sama copie asile bi si laa tëb dem génnee sama sac bi quoi, bi ma ko def noonu. Léegi daal di ko capturer, dem si Google bi traduire ko, si laay gis que ni man problème, même problème laa am ak kooku quoi, parce que man mi sama asile dama am soxna, am ay doom, mais ki ma bindal asile bi moom, au lieu mu coché marié, moom dafa dem coché kii case célibataire bi waaw.
Oh man.
Yeah.
Léegi am nga avocat?
Non, instant yi amaguma avocat moom.
Taxaw goo ak juge, dama goo principal?
Non, dem naa sama première kii ak juge bi. Ba mu jox ma rendez-vous, deuxième rendez-vous bi, mais ñëwagul.
D'accord.
Parce que mu ma 2025 la deuxième rendez-vous bi quoi.
D'accord, léegi rien n'est encore trop tard. Da nga jël avocat. Nga soulever ko question cas boobu noonu. Moom avocat am na possibilité def amendement quoi, def ay am kii quoi, amende quoi, maanaam def ay rectificatif quoi.
Ok.
Moom ko wax avocat bi, moom am na possibilité boobu parce que yoon xam na yoon bi muy jaar. Boobu mooy benn. Ñaareel bi mooy boo jour bi ñu lay àtte, juge bi dina vérifier ak yow yenn certaines astuces yoo xam te ne nii day bañ erreur moom it, parce que dañuy bëgg respecter ses droits. Su ko defee aussi yow nga bàyyiwaat xel bu baax ba xam rectificatif boobu bu ko avocat bi defee jour boobu, nga xool ba xam est-ce que c'est clair di defoon nañ ko. Yaa ngi dégg?
Ok, yeah.
Ah, bu leen di poser question si bu leen affolé, des fois ñu poser une question boobu te da nga naan waaw, fekk xamoo sax ni la ngay wax est-ce que am na fa.
Non, xam nga keroog dama dégg nga wax ko.
Yaa ngi naan waaw fa, xamoo sax liñ la wax carrément la ba xam loolu moo am, wala yow nga naan waaw te xam ne yow li ngay wax nii waaw da nga koy bind mais amul, loolu wóorul.
Effectivement, parce que tey su fekkoon te ni xam nga chaque jour dama leen di suivre, mais tey su fekkoon te ni tey supposons dama toog nii rek, xam nga nekkuma si live bi di leen bàyyi xel, di leen déglu, mën naa dem ba sama korte jot te du ma si xam dara. Ma dem jàkkaarloog juge bi, juge bi ne ma da nga am jabar? Ma ne ko waa dama am jabar, te fekk ka ni man en étant célibataire lañ ma dugalal, alors que je me suis marié.
Waaw, gis nga.
Xam nga, waaw, loolu moo tax quoi. Ñu ngi rafetlu jotaay bi, ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax. Waaw, seen liggéey bi ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Mais Youssou, Léegi xaaral ma wàcc quoi, ma wax ak yow waay.
Macha Allah.
Léegi Bassirou, loolu li nga doon wax sànq.
Man waaw, man dama doon wax sànq ni maanaam bu sa 150 jours, man 6 jours moo ma dese, mais ba léegi jotaguma lettre buy wane ni damaa war a dem teg baaraam quoi. Loolu mooy première question bi.
Léegi maanaam teg baaraam bi, ah, teg baaraam bi.
Waaw.
Ah, bu si woori ñoom buñ ko soxlaa si yow rek ñoom bu la suñ la envoyé ñoom, gis nga boo appliqué sa working permit, lettre bi nga njëkk a jot dina la si wax sax ni la certains cas mën na see wax ni la da ngay teg baaraam sa biométrie. Ñoom ab dina la ñoom bu dee soxla sa biométrie, dina la wax sa envoyé séparément benn lettre nga dem tegi say baaraam. Loolu bu si kii, waaw, bu si jaaxle.
Léegi ma wàcc.
Teg baaraam bi, gars yi dañ ciy tiit quoi, mais xamuñu sax teg baaraam bi. Like yow am immigration jël nañ say information bu yàgg. Ba nga nekk ci car ba la jëlee say information. Dañuy confirmer ni que yow la rek. So teg baaraam bi, gars yi jarul loolu ñu siy tiit quoi. En plus de ça, ni ngay dugalee sa application bi, ñaari méthode bi ko mën a dugalee: soit da nga koy dugal ak juge bi, soit nga dugal ko ak immigration. So bu fekkee nag généralement da nga ko dugal ak juge bi directement, moom day bàyyi ba keroog ngay déposer sa working permit, gars yi soog loo teg loola baaraam. Mais bu fekkee immigration nga ko dugal ak ñoom, ñoom après buñ ci jotee rek, quelque temps après dañ la envoyé pour teg baaraam quoi. Noonu la demee.
C'est que gars yi ñoom dañoo yaakaar teg baaraam bi boo ko deful rek kii. Non, ça dépend si ñoom rek. Léegi ma xool.
Gaay tawfeex. Waaw, man dafa amoon, waaw, dafa amoon lu ma bëggoon a laajte quoi.
sant yaa
Ba ma nekkee ci camp bi, dama defoon foofu noonu kii quoi, interview. Mais dama xamul sama interview bi, maanaam dama génnaale ak parole. Boo defee interview da ngay génnaale ak parole forcément wala déet?
Foo defee interview?
Ci biir camp bi, ci biir camp bi.
Waaw.
Ci biir camp bi lañ ma génnee sama salle bi ma nekkoon. Yóbbu ma quoi pour ma war a def kii interview.
Waaw.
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 Waaw, léegi nag dama xamul ba xam.
Yow après interview da ngay am parole quoi.
Merci beaucoup, waaw, loolu laa bëgg a xam, waaw.
Non, maanaam interview boobu boo ko defee pare, après agent officier ICE bi nga dajal foofu.
Waaw.
Moom bu gisee peut-être am nga lu ko wax loo xam te ne nii peut-être am na lum si lu mu koy jox ak lu mu te ne nii peut-être am na lu mu koy nduru lu xaw a am certitude c'est sa case. Moom à discrétion moom mën na la defal pa mën na la may kii, mën na la kii, mën na la consigner nga am parole quoi, génn ak moom ak I-94. Mais bu dee yow instant yii nii da nga bëgg a xam ba xam am nga payroll wala amoo ko. Ah, donc kooku bu dee mën nga lire say document, boo ko lire benn par benn di nga ko si di nga xam quoi, di nga ko si gis.
Waaw.
Waaw, xaw ma ne ba xam mën nga koo lire ou mënoo koo lire.
Lan lañ ci dañ ciy wax ne da nga génnaale ak parole wala?
Waaw, say document léegi yow foog nga.
Première page bi, si première page bi la nekk. Document boobu ñu bind. Yeah, première page bi la nekk.
Ci première page bi lay war a nekk quoi.
Mooy bi ñu def 212 ak 245 xaw ma daal, wala du boobu?
Non, bu ñuy bind que naan jour bii nga fi ñëw, jour bii lañ la jàpp que yow.
Waaw.
Nationalité sénégalaise nga, que da nga génn par parole wala génnoo par parole, et cetera et cetera, foofu la ñu nekk quoi.
Waaw, après dina am lettre aussi, mën na am lettre bu naan la interim notice authorization payroll. Mën nga jot loolu aussi. Mën nga gis loolu, maanaam li ma wax noonu noonu.
Waaw.
Mën nga ko see gis quoi.
Surtout man sama juge bi, xam nga application USCIS bi, boo ci duggee da ngay gis sa juge bi ak information am quoi, pourcentage bi.
Mais boobu ban la? Mooy application bi gars yi dugal des fois quoi.
Waaw, bi gars yi dugal des fois da ngay gis sa information juge bi, mais man su ma dugalee foofu dañ naan ma dis xaw ma, danaan ma non disponible quoi ci juge bi, loolu disponible pour mën a xam information bi.
Waaw, loolu ça peut arriver.
Yeah.
Mën na nekk.
Dama bëggoon xam man ban méthode laa mën a def ba xam sama information juge bi quoi, ba xam moom waaw nu mu demee. Xaw ma daa bokk ci juge yu bees xaw ma nu mu demee noonu.
Bon, mën nga xoolal sa bopp boo jëlee turu juge bi.
Waaw, turu juge bi
dugal ko en ligne. Nga sax nga def immigration judge, nga def par exemple yow noo tudd?
Habib laa tudd.
Waa, nga def comme juge d'immigration Habib Ndiaye, New York wala Kentucky wala nangam. Dina la indi ay filière si moom quoi, di nga xam. Di nga fa jaaree xam quoi. Man daanaa ko xool, mais damay xaw a taayal pour xool yooyu quoi, parce que yow boo commencé xoolee gars yi lay sonal ah.
Dafa leer, dafa leer, parce que am na tamit benn liste quoi.
Youssou, application boobu nu may def ba am ko?
Bon, application boobu nag, bon, man application bi du ma koy conseiller parce que Famoussa mi ngi siy wax, nee na des fois ay mën na nekk astuce yu gars yi di créer, boo si duggee ñu jël fa say information te doo xam quoi. Moo tax man damay bëgg nit ki di dem fële mu tudd muy dugg bi UAR di xool, wala soit muy dem wala muy dem fële mu tudd par Google di xool quoi, bañ a joxe information am, parce que dëkk bi daa bëri information am te ni nii maanaam amoo si benn contrôle ah.
Mais man sama kees yi daal, man dama see amut accès, te man sama avocat dama woo ne ma le 23 nga war a def, nga war a ñëw apply sa kii quoi, working permit.
23 quoi.
Oui.
Xaaral, am na kuy wax noonu de, xaaral, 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 kan ma Ahmed Diop mooy wax.
Oui, man maa wax, mais taalibe day wax si suuf nag.
Waaw, taalibe Seex la kon, xam te yokk micro léegi, allez-y, waaw.
Te sama avocat bi woo na ma ne le 23 nga ñëw apply sa working permit.
Waaw.
Mais sama kees yi awma si ak su ma suy duggee New York gi ma njëkkoon a joxe sama adresse dama yóbbu quoi, te kees yi cenc woon nañ ko ba indi woon ko fii Chicago.
Waaw.
Bu ma dugalee sama asile bi, doon naa reçu bi wane ne dugal nga sa asile. Même kees yi en même temps bu ma daan xool daan na ma wax ne Chicago ngay wuyoo. Mais pour le moment man su ma xoolee si application yi, sama kii du jàll quoi.
Boo xoolee application lan moo dul jàll?
Sama kii du jàll, sama ay number bi du jàll quoi.
Boo ko dugalee doo gis ne am nga juge quoi.
Lu ma gis ne am na juge, te New York la ma yóbbuwaat te amul juge ba tey.
Léegi Léegi li nga njëkk a laaj mooy sa avocat dani la nga ñëw le 23 pour déposer working permit, right?
Oui.
Pour appliquer sa working permit.
Oui.
Léegi le 23, incha Allah, bu jotee.
Waaw.
Demal nga appliquer sa working permit.
Waaw.
Boo demee ba appliquer working permit ba pare.
Waaw.
Léegi yow après mën nga avocat bi ni ko man su ma dugalee sama alien number système bi du ma ko gis. Maanaam question boo bëgg a laaj avocat bi dama nga koo laaj. Parce que mën nga ko bañ a gis sa kii, mën nga bañ a gis sa bopp système bi, mais c'est parce que amagoo juge. Yaa ngi dégg?
Woo naa ko Woo naa ko sax ba expliquer ko, mu ne ma li nga may wax yow maa ngi koy gis, amoo si accès, mais man am naa si accès quoi.
tribunal bi joxagul juge.
Ci la ma envoyé benn kii, benn rendez-vous, mais rendez-vous bi man gisuma si juge quoi.
Am nga rendez-vous, mais rendez-vous am gisu ci juge quoi.
Non, xool naa mais gisuma si fenn fu ñu si bindee juge, gisuma fu ñu bindee turu juge bet.
Léegi yooyu loolu du problème, xamul tax. Maanaam yow instant am nga avocat, lépp lu mu la wax loolu si loolu nga référé wu, bul jaaxle.
Ah, ok.
Yeah.
Yeah, so kii Youssou.
Waaw.
Affaire yi, gars yi tamit foog ñu xam ni tamit like système bi day update quoi, surtout boo defee change of address. Boo defee change of address, like mën na jël mois, 2 mois wala 3 mois sax balaa moo reflété wu ci système bi quoi. So avocat yi ñoom mën nañoo xam ni jàll na, mais yow mën nga bañ a xam ni jàll na quoi. En plus de ça, am na ñoo xam ne tamit internet base la ñuy am quoi, internet base kii quoi. Bu dee loolu la, daanaka doo gis dara, doo gis dara. Sa kii bi day nekk loolu ba pare, loolu sax changé ko moo gën a métti quoi. Généralement duñ la bàyyi nga changé ko quoi. Bu fekkee internet kese la, duñ la bàyyi nga changé ko quoi. Mais bu fekkee daa soxla ay information, bu yoree ay nëmbam rek, am na ay application yoo xam ne bu ko si dugalee dina xam ñaata jour la am, ban juge moo koy jugé, et cetera, et cetera. Am na benn application bu gars yi yor temps yi. Yeah, bu yoree ay nëmb bu ko si dugalee rek dina ko am.
Application boobu am naa ko, mais sama kees yi fee la may wanaat quoi, New York, mais du am dara. Man bi ma demee New York, sama premier rendez-vous, sama adresse Chicago rek leen ma changé na ma. Après kees yi moom avocat ko fi mën a jëlee quoi. Bi ma ñëwee jël avocat, si lay avocat bi soog di changé kees yi, may soog di dugal sama asile. Bi ma dugalee asile bi, bi mu nekkee 70 jours, am naa si accès.
Nga ñaata jour?
Bi mu asile bi mu demee ba am 70 jours, su ma wootee si numéro bi. Moo ngi may wax jours yi quoi. Mais biñ demee, xam nga dañ doon changé, doon ma jox juste ci leen juumeewaat, yóbbuwaat kees New York, xamul nu mu demee noonu. Boobu laa si gëj a am accès quoi. Si laa woo avocat bi, expliqué ma, mu ne ma erreur bi ngay wax gis naa ko, mais jotewut ak jour yi dara. 150 jours yi bu mu matee dinaa la woo nga ñëw apply sa working permit. Démb la ma woo ne ma le 23 na nga ñëw apply sa working permit.
Working permit.
Laa ko expliqué ne ko man sama kees yi amatuma si accès quoi, ndax application yi maa ngi siy dugg mais du ma gis dara.
Ok, léegi yow sa cas du metti, xamul tax. Yow am nga avocat. Nee na le 23 nga ñëw appliquer working permit. Léegi gisoo sa bopp si système IOR bi. Loolu bu ko jaaxlee, yaa ngi dégg? Parce que loolu maanaam loolu c'est dafa commencé général quoi. Gars yu bëri am nañ kii yooyu noonu, am na astuce yooyu quoi. Mais yaa ngi si sa dossier mi ngi si biir tribunal immigration. Yaa ngi dégg? Léegi am na yoo xam te ne entre juge bi la ak procureur, man entre tribunal la ak gouvernement bi. Bu dee procureur fayilu ko loolu, après sa avocat mën na am accès si loolu ba xam lan moo tax ak lan la war a mën a demander. Yooyu bu si wori, yooyu moom bu si jaaxle, bàyyil ba demal si moom nga laaj ko, nga dugal sa working permit, nga toog xaar ko ni ko léegi audience bi nag moom dina wax looy comprendre ko, bul jaaxle quoi.